Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, rafetlu seen ànd ak ñun RFM, ni ñu ko baaxoo alxamis ju ne ci waxtu wi ci kàttanu Borom bi. Ñu dikkaat ak yéen seen émission Yoon Wi. Tey nag ñu ngi ànd ak président conseil régional Kaffrine, porte parole PDS, Babacar Gaye. Sëñ bi Gaye, ñu ngi lay nuyu, rafetlu teewaay gi.
Waaw Assane, maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeur u RFM ak Sénégal yëpp.
Maa ngi wax ci présentation gi porte parole PDS, waaye daanaka li ñu lay dégg néew na lool fan yi. Daanaka Serigne Mbacké Ndiaye, porte parole président bu woon la ñuy gën a dégg, wala yeneen ci kilifa. Nan la demee noonu?
Ah, xanaa ñàkkul dafa yaakaar ne ba tey président mooy président. Te it ma jàpp ne parti bi fi ñu toll, yor kàddoom di ko yëkkati dafay jafe ci ni muy doxee. Waxtu dama ko seetlu jamono bu ne, am na ñoo xam ne peut-être jàpp nañ ne dañ ko yelloo. Mbir nag buñ koy xëccoo rek, ñàkkul dafa am luñ ci séentu. Te man mbirum porte parole ak leneen laa yemale. Maa ngi ci biir parti bi daal, bokk naa, yaakaar naa ci ñi nga xam ne ràññee nañ leen ci. Li ci sama cër maa ngi ko ciy dox. Bu ma demee ba gisatuma lu ma ci xam, li ma ci war ci dogal dinaa ko jël mu leer askan wi yépp. Gëj maa dégg nag ñaara ko waral. Bi ci jiitu mooy comme man dañ may wax waxal, ma wax. Suñ ma waxul waxal, du ma wax. Ñaareel ba, sama kàddu bopp day mujj di jaxasoog kàddu parti bi, te ma bëgg nag fi ñu toll am sama kàddu bopp.
Dafay tekki ne dangaa bëgg a yeewi ko ci parti bi jamono yi.
Yàlla yàlla tere. PDS moom, na ma ci duggee woon moo ma ciy téye ba tey. 30 at la at mi ñu toll. Te gëm naa ne fi ma jaar ak président de la République Abdoulaye Wade, jaar ko ak responsable yu bari ci parti bi, jaar ko ak militants yi nga xam ne Kaffrine am na lu ñu yaakaar nag ci man, xel xelaatul daju ko sax maanaam damay bàyyi PDS dem ci beneen parti. Rawatina nag alaaji mox la ko. Man dama juddoo ci kër goo xam ne dafa am lu ñu fa namm, loo xam ne moom laa fa juddoo, moom laa fa nàmp ba tey. Sama yaay moom la may surveiller. Sama yaay ak président Abdoulaye dañoo yemi at. 88 at la am. Te mu ngi ma yar ci ngor, mu ngi ma yar ci jom, mu ngi ma yar ci kóllëre. Kon yooyu àndul ak nekk ci parti ba mu yàgg nga bàyyi. Fi ñu toll, dana ne ci parti PDS en tant que militant wu parti bi, di ci wax sama xalaat, di ci def sama jëf, di fexe li taxoon ma dugg ci 1982 ba tey. Bu fekkee ne gisatuma ko ci sax, dinaa fexe loolee ñu delloo si ko ci. Ndax ay jikko yu baax moo taxoon ma bugg nekk PDS pour xeex ci réew mi mu jëm kanam. Ay doxalin wu sell, sellal, mais aussi bokk solidarité, lépp lu ñu am ñu mën ko mën a bokk. Yooyu laa gisoon ne nekkoon na ay valeur yu taxoon ma bokk PDS. Valeur yooyu bu fekkee dafa commencé wàññeeku ci biir parti bi, lu tax ma bàyyi parti bi? Damay des ci biir parti bi, seet ñi nga xam ne man ak ñoom ñoo bokk gis-gis, ñu xeex loolu ba loolu dellu si ci raay bi, ba suñu saxaar mën a dem.
Créer sa mouvement ci biir courant wala leneen.
Waaw, loolu man buñ ca yeggee, bu jëlee dimension wu courant dina ma sax dina am, ndax gëm naa ne am na ci biir PDS ay valeurs yoo xam ne jëfinu ñenn ñi dem na ba tuuma yeggal leen fu ñu nekkul. Li ñuy wax pomme de terre bu ñu nëpp dina yàq saako. Ci biir Parti démocratique sénégalais am na ay hommes de valeur, des femmes de valeur. Te ñooñu dama gëm ne tàggat nañ leen tàggat gu tax président de la République Abdoulaye Wade bu toogee bàyyi politique, ñooñu war nañu mën a wéyal nag li nga xam ne moom la fi sosoon. Te nag ñu teg ko ci rafetaay bu tax bu ëllëgee Sénégal yi dañ ne gàcce ngaalama, ñii kat ndeke du ñëpp mel nii, wala ñii kat ndeke li ñu daan tuumal kat lu ci bari nekkut. Mais loolu pour mu am nag, day nekk Pastef def politique ngir Yàlla, mais pas def politique ndax da nga alal, pas def politique parce que da nga bëgg pouvoir, parce que ñaar yooyu boo ko boolee rek da nga gëlëmu ba da nga fàtte li ñuy wax ay valeur, ay jikko yu baax. Ay jikko yu baax daal war nañu ko dellu si ci réew mi.
Xalaatuloo kon transhumé dem ci APR, dem ci Macky Sall?
Loolu ko kenn xel xalaat. Ji nga transhumance, maanaam jóge ci parti dem ci parti, man bokkul ci sama deret. Mas na ma bàyyi Parti démocratique sénégalais, man ak ñoom Ousmane Ngom, 1900 je pense 98. Li ko indi woon crise, maanaam xëccoo ak réeroo ci biir PDS. Ñu jàpp ne jamono boobu secrétaire général maître Abdoulaye Wade dafa féete woon ak ñi nga xam ne dañu doon wujjee ak ñoom ci biir parti bi, mu indi suñu diggante réeroo, ñu bàyyi. Bàyyi boobu ñu bàyyi, dañu fal créer parti. Waaye parti boobee muy Parti libéral sénégalais.
PLS.
PLS, bokk naa ci ñi indi tur wi, bokk na it ñi ko sos ba mu taxaw.
Waaye bi ma demee ba ci biir, gis ne ñi ma ko bokkaloon ñu ngi commencé li ñuy wax dévier, maanaam yoon wi ñu jàlloon ñu wàcc ko, yéeg weneen yoon, maanaam jëm ci pouvoir bi, di wax ak ñoom Abdou Diouf, di préparer nu ñu koy soutenir en 2000. Ci la démissionné ci parti boobu. Te it ci la revenir ci PDS avant que président ñu yegg l'an 2000. Kon man sama carte wote mas ta dugg ci kees goo xam ne du keesu Parti démocratique sénégalais. Am na ñoo xam ne tey ñu ngi bàkkoo parti bi, am na ñoo xam ne tey ñu ngi nekk ci kaw di doxal, ñu ci baree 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 bari. Benn nekkuñoon ci PDS. Wala même bu ñu nekkoon ci PDS, bis jot na ñu jóg da jàkkaarloog parti bi, jël seen carte rof ko ci beneen kees gu dul keesu parti bi.
Mooy li ngeen di faral di wax transhumant yeeg, am na ñu ne dañuy dem léeg-léeg comité directeur bi, ñu waa PS yow woon ñoo fay njëkk ba dootuñ sax xàmmee seen parti. Loolu mas ngeen koo taxaw jàmbat ko Abdoulaye Wade, xamal ko ni nag du lii moo taxoon ñu ànd ak yow.
Waaw, am na.
Daan ñoo xam ne ñoom ñooy wëlbatiku faxasu seen suuf ñëw jiitewaat ñu ci biir parti bi.
Loolu am na ñu bari mas naqari na leen, am na ñu ko mas a junj, mais wax bi benn la daan wax. Mooy bugguloon ñuy wax mbirum transhumant. Dafa jàpp ne parti bi ku ci dugg tey ak ku ci dugg démb yéen a war a yem droit. Dëgg la, ñeneen yem droit, waaye dafa am légitimité boo xam ne dañ ko war a sàmm ci parti. Li ko indi mooy tey fii PDS toll, ñi nga xam ne tey ñoo am légitimité, am gëm-gëm, yàgg ak moom rek ñoo ko mën a taxaw. Mais parce que gëw ma ne te boo ko seetloo dëgg-dëgg, ñi nga xam ne dañoo ñëwoon ci parti bi ngir teraanga bi, teraanga Ablaye Wade jeexee, ñu ngi commencé roccee koo dem. Koo fi dégg ñu ne départ na rek, boo ko seetee ba seet ko, ba muy ñëw teraanga moo ko indi woon wala wut si ay ndomb moo ko indi woon. Mais ñi nga xam ne ay authentique Parti démocratique sénégalais, ñun du ñu mës a bàyyi. Man maag Ablaye Wade bu bàyyee politique du tax ma bàyyi parti bi nga xam ne moo ko sos. Bu ma demee nag ba xamatuma ci fa mu ci jëm, parce que loolu aussi mën naa nekk. Lay xew ëllëg moo ma ko, Yàllaa ko moom.
Déjà mu ngi xaw a xeeñ ci yow de, ndax maa ngi wax porte parole gi nga mel ni ku yëgatul lu bari ak na muy demee.
Waaw, loolu am na.
Dafa tekki ni da ngaa tàyyi ci porte parole gi ci boppam sax.
Non, porte parole gi moom dëgg-dëgg gis naa ne am na lu ci bari lu ma ci neexul, loo xam ne dinaa ko waxtaan ak sama kilifa. Te du yàgg. Te it dama gëm ne parti bi nga xam ne ci laa bokk, ma bokk ci ñi koy jiite ak ma bañ a bokk ñi ci koy jiite, li am solo mooy lan lay def pour sama réew jëm kanam. Te loolu li ma ci njëkk a xalaat mooy Kaffrine gee ma bokk. Ñoom laa ci jiital, ñi ma ci àndal ñoom laa ciy déglu. Parti bi ma bokk it association la, maanaam ku nekk dafa ñëw tibb sa wàll indi. La may jëlee Kaffrine di ko boole ci parti bi, loolu moo may jox cër ci biir parti bi. Mais xaaruma ci biir parti bi cër boo xam ne dañu koy yëkkati di ma ko jox parce que dañu yaakaar ne xaritu diw laa, wala damaa jege diw, wala damaa bokk ci groupe. Bokkuma ci benn groupe.
Dafa am ay xaritoo ci biir parti bi.
Waaw, loolu am na. Waaw, loolu moom te yaakaar naa coow li ko indi lu ci ëpp loolu la. Waaw, maanaam jamono yi ñu toll dama seetlu ne groupe yu ndaw ñooy toog di waxtaan wër président, influence, lobby. Bu ko defee président aussi li mu gis ak li nekk ci kanamam rek lay mën di defal. Comme nekkatul président de la République, mu nga këram fan. Fa lay dajeek ñoom, ñoo ko fay fekk rek lay mën a waxal.
Bu teeloon na à la traité li lépp du ko ci fekk ba muy tëlee bañ a mën a demati xam la xew ca réew diwaan yi gën a xëcc Sénégal ba kenn di ñëw di yëy si noppam.
Teel a à la traité gi moom jiwuñu woon. Mooy doon élection ñu génn, président mënu ci woon bañ ñàkk a bokk ngir gis nga li xew bi mu ci bokkee ba génn ci. Ñaar, président wax na nag loo xam ne yaakaar naa képp ku nekk militant war na ko déglu, képp ku nekk responsable war na ko déglu te war na dal xel. Nee na nañu préparer suñu congrès bi ñuy def, congrès investiture député yi. Bu ñu paree législative yi, ñu organiser congrès boo xam ne nii dañuy defaraat parti bi, ay ñeneen yor ko. Loolu kay mooy dama leen di gunge ba ngeen wote seen wote yi, parce que jàpp naa ne war naa leen jàppale, jàppale ci xel, jàppale leen ci moyen.
Bu fa
Ngeen dem élection, bu ngeen paree, ngeen jël seen parti organisé wu.
Bu fa lu bari desee, ndax à ce rythme là ci wàllu mouvement yeeg kuréel yi taxaw ak ñi gedd, damay ragal la fay des du bari.
Waaw, mais ñooñu yàkkamti yaakaar naa ak peut-être foog lu amul moo indi loolu. Ña fa des bu ñu doon 10 war nañoo mën a sampaat kër nag bu baax. Ndax politique dafa am opposition, dafa am pouvoir. Macky Sall bi muy départ moom ak quelques ay ñu ndaw ñoo àndoon. Tey Yàlla moom la jox réew mi. Peut-être persévérance moo indi loolu. Ablaye ba muy départ ak PDS 94 74, moom ak ay comp nit ñoo àndoon. Yàlla dem na ba jox ko réew mi. Nit bu gëmul ne bu ñu defee say organisé wu am foi Pastef, Yàlla da leen jàppale. L'islam li tax mu yegg si fii tey, mais ak comp la tàmbalee. Tey Touba ku fa dem xam ne daraa nga fa. Te pourtant ay Cheikh sëñ Cheikh Ahmadou Bamba moom ak ay quelques seex rek la àndaloon. Tey yoon wi foo dem fekk ko ci Sénégal, lu ko waral? Am gëm-gëm ba pare organisé wu. PDS dañu war a am gëm-gëm ne parti lañu, kenn gënu leen, am nañ ci président ci Sénégal partout.
Ba pare ñu am nag organisation, loolu moo ñu manqué.
Ba moytu ba pare moytu li leen daloon xëy na jamono, xëy na ndax li mu ko fondé waral loolu, waaye Abdoulaye Wade constante gi mu doonoon ak ba tax ñenn ñi toogaale woon seen naqar di ko muñ bay xëy kalaate di am.
Ñenn ñi loolu la, ñi ci des kersa ak kóllëre. Man mënuma woon Ablaye Wade nekk fii yor réew mi di ko doxal, am nekk ci engagé ultime combat, maanaam jàkkaarloom ak opposition bu mujj, may am lu may naqaree di ko wax nit ñi di ko dégg. Loolu du gor. Lépp loo xam ne boo ko yëkkatee mu yàq éthique, li ñuy wax éthique ci ñun. Da ngay koy jomba def. Man dama gëm ne valeur dafa bokk ci àndandoo. Du nit ku si nekk la la métti lu ne rek nga ne da nga ko faj tey tey. Am na jamono bu ñuy fajee métit. Am na jamono bu ñu dul yëkkati aw naqar.
Ndax dafay tekki ni jël bi quelque part du jël waaye ab yeewiku la.
Jàpp naa ne gunge nañu ko. Ba gëm naa ne fi ñu toll moom, xam nga dootul nekk candidat. Gëmatuma ko. Fii ak 5 ans yaakaartuma président ni dafay ñëwaat pour nekk candidat président de la République. Gëmatuma ne président dina continuer day wéy yor parti bi. Kon ñun gunge bi ñu ko doon gunge yegg nañ kàkkoo ji. Du ñu dëpp nag. Mais dañuy bëgg ci xelam, ci jàppaleem, mu teg ñu ci yoon boo xam ne dinañ am ëllëg parti bu wuutu ko, parti boo xam ne li mu fi sosoon li ci baax dinañ ko wéyale, li nga xam ne nag du noonu, ñu fexe yóbbu ko poubelle ba. Te loolu gëm naa ne wate bii ñu wate dëgg la, dimbali nañu. Bu président toogaatoon nekk président, ñàkkul kersa gi nekk digganteem ak militant bi ak responsable dina wéy. Dañ naan rek président la, kenn waru ko sàllañ lu. Fi ñu toll secrétaire général la, pour man gëm naa ne kenn waru ko sàllañ lu. Waaye it bu ñu bàyyee suñu parti nag, ñunu neen ñunu ndaw dinañ taxawal si kuréel goo xam ne dinañ bëgg di ko doxal li ñuy wax leadership boo xam ne partagé, kenn ku nekk dajaloog sa morom. Ñu toog de telle sorte que bu ñuy dogal dañ koy waxtaanee ba mu leer. Dootul nekk président moo ne rek, déedéet. Kenn ku nekk day indi sa xalaat. Ñu segg seet li gën ñu def, te loolu mooy tax parti bi mën a dox.
Am na leneen lu indi jafe-jafe, muy nekk lu dëgg wala lu ko nekkul, doom ja Karim Wade, ñenn ñi ko tuumaal da ko fee bëgg a teg seen kaw. Am na ñu gis ne xëy na loolu tam bokk na ci leen indil jafe-jafe.
Waaw, loolu dem na ba sax ci xelu nit ñi, te loolu li ci ëpp.
Am na wala amul?
Ma gëwuma ko. Parce que président waxuma ko. Tey mun naa def benn témoignage. Sénégal yëpp a may déglu te ñëpp xam nañ ne du ma fen. Bi ma président fale directeur de cabinet politique, dem naa laaj ko ban mission nga yaakaar ne moom mooy sama mission bu gën a mag. Mu wax ma lu jëm ci jàppale gi ma ko war a jàppale ci liggéeyam. Ci cabinet ba. Ñu demaat ba ca jëmmi jamono, ma ñëw ma laaj ko, ma ne ko: président, est-ce que yaakaar ne war nañoo toog waxtaanee lu jëm sa ëllëg ak ëllëgu parti bi? Karim mii, lu ci sa xalaat? Mu ne ma dara, Karim du politicien. Yàgg na loolu. Kon damay jàpp ne même bu ko joxee liggéey ci biir gouvernement, dama gëm ne honnêtement compétence am la foog ne taxaw na, moo tax mu jox ko mu liggéey. Bu ñu toogee ba nit ñi di ci wax, kenn ku nekk jël Karim def ko muy sam ndënd, réew mi tasaarewu, maanaam loolu tasaaroo ci réew mi ngir média yi nga xam ne tey dañoo sax ci réew mi. Dafa dem ba mujj gi tey kenn ku nekk li ngay def sa xel mooy jamono boo ne Ablaye Wade rek nga ne Karim Wade. Loolu nag yaakaar naa indil na ko.
Mais nag quelque part daf ko weddiwul, ndax ci joxe ndomba gi yemu ca booy séddale. Xanaa kay nga ne sax bu ñàkk di am na sama waa kër ñàkk, waaye nga gën a jox sa waa kër également, jox ko ministre ci kaw ci suuf ci diggante bi. Loolu lépp bokk na ci li nga xamante ni moo ko gën a moom it dugal.
Ñàkkul peut-être bu fekkoon ne doon na def, doon na laajaat tey mu koy def la mu defoon, mën naa am du ko defee nii, parce que peut-être bu fekkee daf ko jural safaan, ñàkkul konoon dina ci jël ay leçons bañ a def loolu. Mais gëm naa ne ci affaire énergie mën naa ci wax parce que xam naa si dara. Gëm naa ne président bi muy fal Karim ministre di ko jox affaire énergie, tàgguwu ko, yëgalu ko ko. Te it bu doon sagom moom ci boppam du ci dugg. Mais comme jox nañ ko mission boobu te xam na ne jamono yooyu énergie bu ñu ko réglé wul réew mi jarul sax ñu dem wote. Kon jaruloon sax ñu dem wote. Tey alhamdulilah. Courant de amoon na ba bu ñu fiy jógee.
Am na ñu naan à quel prix ak la ngeen fa dugal ca kàmb ga ci koppar.
Waaw, jamono yi ñu toll, jamono yi ñu tolloon, courant bi lu mu doon jar, Sénégalais yi duñ ko xalaat. Xam nga dañu wax ne tey ni ñuy def ba dundu Sénégalais yi yomb amul prix. Wala am na prix? Lu mu munta jar nguur gi war na koo def, comme mën na ko. Moom moo ne mën na ko, war na koo def. Jamono yooyu soxlay Sénégal dëgg-dëgg courant la. Du rek pour askan wi, mais entreprise yi sax liggéeyatuñu woon. Te entreprise bu amul Solde du am, solde bu amul kenn du consommer, consommation bu amul, amul benn structure bu jox ci réew mi, te réew mi dafay frenkulaayu. Loolu moo indi, yaakaar naa, ñu jël alal ju toll noonu pour régler loolu, saafara ko, féetale ko boor. Est-ce que jar na ko? Gëm naa ne man, pour man jar na ko, ndax demoon nañ bay taal réew mi ndax ñàkk courant. Mais réew mi jàmm kay amul prix. Lu mu jar nag mënuma xam, parce que man nekk moon ci dossier technique yi. Mais gëm naa ne lépp lu ñu waroon def ba courant am, jaroon na ko. Ndax tey fàtte nañu waxi courant. Xanaa ñu toog ba ñi nga xam ne tey ñoo yor nguur gi nasaxaay tële ba histoire delsi, waaye gëm naa ne daal tegoon nañ leen ci yoon woo xam ne buñ ci jaaree, buñ ci wéyee, ñàkkul courant dina am ba abadan.
Mu fekkit xëy na bàyyilu leen fi ab cadeau empoisonné. Loolu lépp mu ngi aajowu ci audit dañuy def ci wàllu énergie Senelec boppam ak gindiku gën cee am.
Mais li am solo rek ci cadeau empoisonné comme bi nga tudd mooy en tout cas reyeegul ñi fi nekkoon. Yaakaar naa kon xanaa du rey ñiy ñëw.
Ma fàttali mbokk yi ne ñu ngi ànd seen émission yoon rek, président conseil régional Kaffrine Babacar Gaye, porte parole bu PDS. Sëñ bi Gaye, ci xibaar ndaje bi ñu doon sampee directoire campagne yu PDS ci législative yi, da nga génn, pour ne pas dire da nga geddoon ci ndaje mi. Lan moo la merloo ba nga génn laata njeextalu ndaje moom?
Waaw, xam nga dañ maa woo ne ma dañuy samp kuréel gi nga xam ne mooy ŋànk wate yi ñu dëgmal. Ma jàpp ne comme dañ réunion kuréel googu la. Li waroon mooy comme jàpp naa ne ba tey may porte parole parti bi. Xanaa bu ñuy toog di ko waxtaanee war ko fekkee amul. Buñ ko nasee ba jàpp ne ñii ñoo war a bokk ci kuréel googu, xanaa ñu yëgal ma ne ci kuréel gi da nga cee bokk. Xanaa ñu yëgal ma ne kuréel gii kat nii la tëddee. Waaye ci kanami journaliste la ñu woote naan kuréel gi nii la tëddee, lim ña ca bokk yépp, ne dañuy def liste alphabétique, ne ñii ñëpp ñoo ci bokk, sama tur moom mu nga ca. Ba pare ne waaye ñi koy doxal ñii la.
Njiitu commission ya.
Njiitu non, yemul ci njiitu commission ya. Commission bu nekk dafa am njiit ak ña lañ leen toftalal pour ñu liggéey ak ñoom. Ba ñu paree, dégguma ci sama wutur, te ku ne xam na ne parti bi bokk naa ci bureau comité directeur bi mujj te kenn soppeeku ko. Ñaar, man may porte parole parti bi. Su ñuy jël loo xam ne sama cër la, yaakaar ne moom la, di ko dénk ñeneen, woo ma ci kuréel gu mel noonu, foofu awma fa place. Man du ma dem ci jataay boo xam ne dama fay dem ci meublé, maanaam pour toog ñuy dogal may seetaan. Man weesu naa foofu, man du ma militant. Loolu sama yaay lu ma yeree, sama waajur lu ma yeree, yi nga fulla ak fayda, kenn du ko ñaanal kenn ba mu am ko. Da nga koy am wala nga ñàkk ko rek. Man nag du ma toog fi ma ñàkkale fayda, te loolu jàpp naa ne ñàkkal fayda la. Am na ñi ñu ko mën a def ñu muñ ko, am na loo xam ne mënuma ko muñ.
Loolu bu ñu ko rectifié wul, bu ci jubbanti amul, jarul nga bàyyi ak ni nga ko waxee, cër bi nga foog ne moom nga war a am seen biir ak ni ñu la tegee ci wet ga nii.
Non, bàyyi mooy ma yombal leen liñ nar. Xam nga lu ñu nar, dafa am ñu nar këf parti bi. Li ñuy def nii yëpp, wiri wiri yëpp, boo gisee président mënuloon juboo.
Ñan la? Ñoom Omar Sarr la, parce que mooy coordonnateur bi.
Oui, Omar Sarr te dëgg-dëgg, man awma lu ma ko reproché, ndax xam naa ne ku am xel la, liñ ko jox yelloo na ko, ndax li tax Omar Sarr mooy directeur des opérations électorales suñu parti. Ñu jëm ci élection législative. Président de la République, suñu secrétaire général national ne bëgg naa ku ma jàppale ci liggéey boobu, mais mënta jël keneen ku dul Omar Sarr. Bu taxee nag ñenn ñi jàpp ne ñoom dañ leen waroon jox parti bi, te joxe parti amu fi, parce que Ablaye mënul joxe parti bi. Parti bi congrès moo koy joxe. Buñ ca yegsee, képp ku bëgg a nekk candidat nga ne candidat nga. Kon ci wàllu woowu man amul lu may reprocher Omar Sarr, mais gëm naa ne jamono yi ñu toll mu ngi ci biir lobby boo xam ne la ñuy doxal intérêt wu ñooñu la, waaye du intérêt PDS te du intérêt secrétaire général. Te balaa ngeen ci xam dara, nu dem élection ba pare. Xam nga président de la République Ablaye Wade, secrétaire général ak Papa Diop, fi ñu jaar ci àddina. Bu ñu demee bay réeroo te mënuñoo toog wax ba mbir ba jàmm am. Dafa mel ni dafa am ci diggante bi ñoo xam ne amuñu intérêt que jàmm jooju am. Doxuñu ko, bu leen ko jaraloon mu am.
Ñan nga njort?
Non, xam nga man du ma tudd ma Samba, du ma tudd ma Demba. Kenn ku nekk li wolof di wax, woy wi bu jógee rek kenn ku nekk na xam lan moo ci sa wàll. Président dama ne bu toogee bay réeroo ak ñenn ñi, am na yenn dox ay jéego yoo xam ne bu ko jaraloon ñenn ñi saafarawu, loolu mu saafarawu. Parce que nag dafa mel dafa am ñoo xam dañu am tey intérêt à ce que ñenn ñi pousse ñoom kese ñu des fi, pour que bu ëllëgee ñu ne parti bi ñu ne ñun ñoo koy yore. C'est vrai, balaa nga naan naam ne fa. Yor parti boo xam ne da nga fekk mu tasaaroo ba pare.
Wala nga balaa nga koy jot fekk mu nekk ay morceau, kenn ku nekk jëm sa boor. Mais loolu du amul intérêt. Li am intérêt moo doon ñu toog ensemble, kilifa yi nga koon parti bi toog, ñu waxtaan, seet suñu secrétaire général yoon wu ñuy teg, ñu jox ko ci suñu xalaat, parce que nag suñu avenir la. Tey moom dañuy jàppale rek. Ki lay jàppale nag yaa koy wax fi mu lay jàpp, fi muy jàpp. Ñun ñu ne ko fii nga bëgg ñu jàppale ñu. Ñu doxal suñu parti. Mais tey ni ma ko gisee, dafa mel ni nit ñi dañoo yàkkamti pour que nit ñi di dem. Fenn laa demul man Babacar Gaye, maa ngi ci biir. Maa ngi ñoom la ak man ak ñeneen ak ñoom la. Ba li nga xam ne moom lañ soxla ci biir parti bi ñu am ko, mooy muy fonctionner démocratiquement, muy militants yi jox leen seen yelleef, responsable bu nekk ñu jox ko yelleefam. Tey waroon nañ région bu nekk ci investiture, waroon nañ région bu nekk, comme dañu bëgg a sauver PDS. Xanaa ñu commencé bu ñu def seen liste yi, tànn ci région bi nag kenn nit au moins samp ko pour ëllëg, parce que wóoratul fi ñu toll ni dinañ mën a gagner élection yi ba nekk majorité à l'Assemblée nationale. Wóoratul. Comme wóoratul, mais dañu war a fagaru.
Kon da nga fas yéene def xeex bi en interne, mais yenn jalon nga njëkk a posé, parce que li des bareetul de. Législative yi 1er juillet la, boo moywul sax yow la nga bëgg ne toogin doo ko ci am de.
Déet, man ma toog député ak ma bañ a toog député laa ci yemale. Ma am ndombo ma bañ a am ndombo la yemale. Gis nga na ma defoon ba may adhéré PDS, te PS nekkoon fi, sama baay di PS, ñu yor mairie Kaffrine nekk PS, suñ kër ñëpp di PS, ma bàyyi leen fa nekk PDS. Noonu mën naa koo tàmbaleatee xeex ba li ma bëgg ma am ko.
Dina yomb ci yow ak lobby bi ni nga ko tuddee ak ni ñu këfee daanaka yëf yi, parce que ña ca génn daa ci ñëw ci kanam tuuti, duñu ñoom it ay militants simple, ku mel ni Pape Diop, Ousmane Masseck Ndiaye, ku leen tudd xam ni quand même tudd nga PDS.
Waaye mais ñooñu boo ko déggee lu ñu wax, bàyyiwuñu. Donte dañu def loo xam ne yoon da leen dàq ci parti bi, man dëgg rek lay wax, mais ñoom seen bopp nag ñu bàyyiwuñu. Donc ça veut dire quoi? Ça veut dire que gisoowaat, toogaat, jàkkaarloowaat, janoowaat mën naa ne, parce que nag parti kenn du ko def di dagg di sànni. Parti da ngay dajale ay doomu aadama, ay nit. Te fi ñu toog, bu ñu demee législative ba pare, situation politique bi présenté wu, kenn xamul lan lay doon. Te gëm naa ne bu ñu bëggee sauver li nga xam ne Abdoulaye moom la bàyyi ci réew mi, muy héritage politique suñ bos, nañu fexe ba bu ëllëgee bu fi kenn wax nit lu ñaaw, bu fi seq nit lu defewul, bu ñu fi tuumal nit, bu ñu fi bunduxatal nit, ba tax ñu mën a reconstituer li nga xam ne mooy suñu famille. Tant que mun na ne man ci combat boobu laa nekk. Su ma demee nag ba vraiment xam ne lii c'est impossible, xam nga lu impossible moom lu impossible la. Ma seet nag lu ma sama xel may man ak samay njaboot ak samay mbokk. Ma def loolu. Alaaji Assane, fi ñu toll maa ngi ci 57 ans, maa ngi commencé bëgg a nekk mag tuuti. C'est vrai, am na ñu ma gën a mag fopp di def politique, mais 30 ans de vie politique dafa xaw naa bëri, te nag am na lu ma xañ lu baree baree bëri. Waaw, am na ñu mu defal politique, waaye am na aussi politique ñu mu xañ.
Dinaa ci ñëw ci kanam, xëy na yow bokkuloo kon ca borom milliards yooyu ñu tudd ci pays golf yi, dañ ci ñëw ci kanam. Babacar Gaye, ba ban jàngat ngay def ci ñoom Pape Diop ñi jël seen yoonu bopp, bokk gis-gis, am na ñu leen sikkee nu ne. Yow ban gis-gis nga
Man rafetlu ma ko nag. Waaw, rafetlu ma ko, ndax li tax rafetlu ma ko mooy day lor sunu parti. Lor sunu parti mooy da koy xaajale. Bu ko xaajalee, chance yi ñu amoon, maanaam occasion yi ñu mënoon am pour gagner ay département dina wàññeeku loola loola lool.
Lu parti bi def aussi ngir retenir leen, jox leen seen ak ak yelleef, parce que foog naa nit ki fu mu ne jógee fa xataay moo ko waral.
Waaw, mais foofu itam lu ci bëri méngoowul ak yoon. Ndax bu fekkee dañu doon wax ne affaire investir yi la, commission bi investir taxawaguloon, réunion yi ñu ci njëkk a def di ko def investiture, dëgg dëgg nag Pape Diop fekkee na ko. Parce que am na bis man ñëw fekk naa leen pale, ñoom laa fekk ñu toog te man bokkuma ci woon. Kon nag damay jàpp ne fekkee woon na njëlbeen ga. Problème bi kay mooy li ko indi ci li ma foog mooy décision bi nga xam ne président jël na ko ne Oumar Sarr, affaire élection yi ay déposé liste yi. Donc jamono bi ay coordonné parti bi.
Kon liste yi indi coow li ak tabbin wi.
Déedéet, du liste yi, man gëwuma ne liste yi la. Man li ma gëm ne moo indi coow li dëgg-dëgg mooy le fait que président waxu leen ne leen yow laa tànn nga nekk coordonnateur. Mais Laaj Assane, président Pape Diop, ñëpp xam nañ sama relation moom. Yu sell la. Mamadou Seck, ñëpp xam nañ sama relation moom, yu sell la. Ousmane Masseck, ñëpp xam nañ sama relation ak ñoom, lu sell la. Mais ñett ñi ci ñoom, kenn ku si nekk bëggoon naa nekk coordonnateur. Moo wax la lii tey. Man gëm naa loolu parce que je les connais.
Kon wujjee moo indi problème.
Déedéet. Ñoom ñooñu dama ne kenn ku ci nekk, ku ci président jëloon kerek coordonnateur, nga ne man la président jox parti bi.
Maanaam buñ ko amoon du ñu dem.
Clair, waaye comme ñoom ñëpp kenn mënu ko ci am, président ci li ma foog xelam lu mu def mooy da doon wax ne Oumar Sarr gëw woon ne jàppoon na moom ne kerek ba ñu toogee président dina ko wax ne ko yow yaay nekk coordonnateur. Gëw ma ko woon. Mun na am nag mu nekkoon ci xelam moom, parce que xamul lu ci xelam, mais ñeneen ñi xam naa ne bëggoon nañ ko.
Yoonu parti bi may na président mu def lu ne mel.
Waaw, yoon may na ko. Yoon
Amul beneen yoon pour décider d'une telle chose.
Déedéet, parce que coordonnateur nekkul kilifa politique gu kenn. Secrétaire général moo am wala secrétaire général adjoint, te suñu yoonu parti def ne secrétaire général bi Yoon may na ko mu tànn adjoint wala mu tànn coordonnateur. Ñaar yooyu la moo nekk suñu sart. Bu ko defee ci yoon la ko teg. Ki mu ko tànn nit jamono bi mu ko tànn, muy jamono ñu jëm ci élection législative, muy yor élection yi, jàpp naa ne jëloon keneen pour mu organiser élection yi, da ngay pousse Oumar Sarr, xañ ko yelleefam, te loolu aussi jàkkaar naa nekkul lu yenu maanaa. Waaw, ñenn ñi dañ doon wut yaakaar ne bu ñu paree comme président nekkatul président de la République, yaakaar nañ ne président dafa war a bàyyi parti bi, kon man lañ war a jox parti bi, indi na coow. Loolu pour man jaruloon ñu yegg fi ñu yegg. Ñaareel ba, bu fekkee ne pour nekk ci liste yi la, dëgg-dëgg Alaaji Asan, kenn ku nekk ci ñoom tey waroon na nga def lu ne, y compris da ngay dem sa base, moo xam Dakar la, moo xam Pikine la, moo xam Ndar la, nga investir fa ca département ba ngir ñaar. Benn mooy njukkal parti bi, delloo ko njukkal, parce que parti bi defal na leen lu baree baree bari. Ñaar mooy nga fexe ba ndaw yi nekk Assemblée nationale te ma ràññee ci ñu am ñu baax, ñu mën liggéey, ay député yu baax. Tey boo ko seetloo, kenn ci ñoom presque dootul dellu assemblée, dootul dellu assemblée tax investir wuñu leen. Mais ñooñu dañ leen di sacrifier, alors que ñoom ci àddina bu fekkee ne affaire am-am la, yaakaar naa tey bu leen neexee ñu ne alhamdulilah. Bu fekkee ne affaire daraja politique la, nekk nañ lu ne ba nekk président Assemblée nationale ak ay président Sénat, mais lan lañ mën a nekk ci réew mi pour dem nekk député? Li waroon mooy ñu dem, même bu ñu leen di gagner seen base, ci la ñuy ëppee légitimité, parce que dañ naan ah, ba parti bi soxlaa de, man damaa demoon sama base xeex fa pour parti bi am doole au niveau national. Loolu ndam la ci koo xam ne militant nga. Mais kenn du xëccoo. Par force il faut mu nekk tey député, il faut par force mu am ndombo.
Da nga njort ne dañu am leneen lu ñu làq boobu doxalin, dañ am na ñu ne ak làqukaay lañ ko bëgg a def.
Kenn ku si nekk ci ñoom yaa xam ndax def nga wala defoo. Man comme xaw ma ne def nañ wala defuñu, Mënu ma wax ne dañu làqukaay, parce que làqukaay amu fa ah. Réew mi fi ñu toll, Alaaji Asan, gëm naa ne plus jamais comme ni ñu ko doon foogee, maanaam da ngay def politique rek, donc da ngay am immunité, maanaam lu la neex def, yoon du la munal dara. Man gëmatuma loolu. Parce que même nguur gi fi nekk bu naree loolu, citoyens yi ma gis sénégalais yi tey dinañu toog comme niñ ko defee woon, di ko génn ci mbedd bi di ko wax, naan lii kenn waru koo def, diw mii nekkul ci yoon, lii dañ ko war a saafara. Te loolu mooy démocratie.
Junj nga sànq relation bi, dama ci dikkaat tuuti ndax daf ma xaw a ëlëm tuuti. Abdoulaye Wade, Pape Diop, relation yéen way politique yi ku moywul ndekete kat xalaat bi ñu ciy am ñun ñi leen sori, parce que ku ne Abdoulaye Wade ne Pape Diop, foog nga ni seen relation egg na foo xam ni bu réeroo amee waruñ ko mën a di waxtaanante par presse interposée quand même.
Dëggit.
Lan moo indi boobu wuute?
Ci li ma foog, toujours boo ko seetloo diggante ñaari nit, seytaane dana fa dugg. Seytaane nag dañ koy wax rek, mais nit la. Gëm naa ne entre président ak ay compagnons, bu ci coow amee, beneen compagnon moo ko waral. Toujours loolu laa seetlu, te soo ko seetloo ba seetlu ko dëgg, jamono yi muy am toujours day nekk jamono yi ñuy yaakaar ne am na ku ñuy war a wuutu. Te loolu dafa yàgg ci politique, mais je pense que man am naa ci lu ma metti entre nous, que président may toog ba ñi nga xam ne ñoo ko gënoon a jege, mu am ak ñoom bii divergence ba mu jur li mu jur. Man naqari na ma. Bu ma ci mënoon dara, man bu ma ci amoon pouvoir, dinaa ko def. Jéem naa ci nag, loolu mun naa ko Sénégalais yi, jéem naa ci. Xanaa dafa fekk rek mu yeggoon foo xam ne dellu gannaaw doon na jafe ndax jamono jotaay bi dafa xat. Waaw, mais réew mi, li ñuy wax gor laago la fi, maanaam jamono boo xam ne nit am na valeur yenn yi di ko cultiver, moom muy mujj nekk dof bi. Ñoom li ñu bëgg mooy koo xam ne dafa goree di, kuy wuruj, kuy complot, kuy fen, yooyu moo leen di neex. Boo nekkee nitu dëgg, boo nekkee nit koo xam ne da nga xaw am looy jomb, ñu commencé laa étiqueté, xaw laa ber. Man nag du ma wéet ci loolu, ragaluma ko. Parce que wéet ak Yàlla, wéet ak dëgg, wéet ak ngor, wéet ak jub, ñeme naa ko. Te loolu mënoon naa contribuer, parce que ñi bëri dañ maa woo, ay responsable yu mag ci réew mi, ne ma ñëpp jàpp nañ ne tey diggante bi yow yaa ci mën a wax, mais jéem na.
Waaw, fan la dëgëree?
Mun naa wax ne dëgër sax amagu ci, ndax bi mu ko sumbee, ki ma ko waroon njëkk a waxal yaakaar naa mooy sama xarit Papa Diop. Jot nañu wax ci téléphone, waroon gisee mu am réunion. Entre temps waroon naa gis président, munu maa gis président. Alaaji Assane, est-ce que yow war Alaaji Assane, yow est-ce que war ngaa xalaat ci àddina ma toog man Babacar Gaye jóg ñëw di dem Fann Résidence di seet président, ñu naan ma sa tur nekkul fi?
Yow mënoo gis président.
Def nañ ma ko ñaari yoon. Yaakaar nga ne loolu xel war na ko xalaat?
Xel nanguwu ko.
Xel waru ko nangu.
Yéen seen parti bi, est-ce que du parti spécial?
Moo tax loolu bi mu amee aussi, te ma xam ne man mënuma, kenn mënuma toroxal, du ma ko nangu. Mais ma téye sama bopp ci loolu. Ma dem toog sama kër. Te loolu li ko indi, dama gëm ne doy na waar, dafa ma jaaxal bis boobu.
Mais nag bu weesoo liste ba quand même, kilifa gi ci boppam ak relation yi muy seq ak yow ak ku mel ni yow, wala jokkalante bi nga xam ne warta dakk, moom tamit lan moo ko dal?
Xaw ma, xaw ma. Je ne comprends pas. Donc comme xaw ma, dama naan tekk rek ba.
Abdoulaye Wade ma nga xamoon yow ba tey moom moo nekk pour yow?
Ba ki ma mujj gis it ba tey pour man moo nekk, ndax li tax gis naa bi muy mujj recevoir sama fédération Kaffrine. Yàgg na nag tuuti. Ci lañ mujj gisee ma ak moom. Wax naa ak moom wax joo xam ne jàpp naa ne Abdoulaye Wade ma xamoon avant mu nekk président, man moom laa gisaatoon. Maanaam suñu responsable ubbeeku di déglu ba pare di jokkalante ay xalaat ak ay militants. Loolu mun naa ko seede. Te ku dem aussi fa mu dëkk Fann, noonu la fay recevoir te noonu la fa nekkee ak doomu aadama yi. C'est dommage peut-être que li may wax rek souvent bu ñu ko daan wax nag, dama daan wax mais ban entourage la ñuy wax, parce que am na jamono ma bokk ci ñiy wër Ablaye Wade. Dañ daan wax Ablaye Wade entourage am bi nangam. Dama daan frustré parce que dama lay jàpp ne man de kon boole nañ ma ci ñi ñuy wax. Tey damay jàpp ne bu fekkee ne am na loo xam ne teguwul ci yoon wala xel nanguwu ko, dama naan rek peut-être Ablaye dimbali wuñu ko daal. Jamono ñuy toll dimbali Ablaye moo doon fexe ba crise bi ñu nekk ñu bañ see nekk.
Crise bi nag mook ab sëy bu tase yam de, li koy tas day fëgg nuyoo duñ ko fay. Dalal naa fi jamono Moussa Sy, yéen a bokk parti, mu ne ñun lu ne ñoxor Njaay dañoo dàqee dàqee dàq ba dàq ki nga xam ne tey moo ñu dàqee ca palais ba, muy Macky Sall. Est-ce que jotul nag ngeen ne rek dakkal lu ne ñoxor Njaay ñu ne na dem na dem?
Mais wax naa leen ko léegi, am na jamono bis bi may njëkk wax président ne ko porte parole gi dama bëgg ñu ndombol porte parole gi ñu tekkil ma ko. Lu ko indi woon bi nga xamee ne am nañ problème ak Aminata Tall. Mais bañ ma laajee dama ko wax bu leer te loolu lay baamtuwaat, dama waxoon ne li ko métti war naa ko comprendre. Mais mu dem jiguñu. Képp ku génn parti bi, mu ne ma ne ko président, képp ku fi génn rek yow lay yàqal.
Dale ko ci Idrissa Seck.
Ku mu munta doon, ku génn, benn nit bu génn rek, ku la wax ne la baax na rek, kooku daf lay yàqal. Parce que yow yaa ñu njaboote mooy benn, ñaar yaay suñ candidat, ñett bu ëllëgee mais baat yi la war a fal, mu ne ah, ma ne ko buñ ciy sempi par sempi di sempi di sempi di sànni, bu yàggee mu fay. Taal ay matt ñoo koy def. Gëlit boo rocci dindi, bu yàggee dootoo am taal. PDS dafa am ñoo xam ne dafa mel ni dañuy sawar ci ay nit di dem. Man bokkuma ci ñooñu. Bu doon sama sago, kenn du génn parti bi. Mais nag pour mu am aussi, kenn ku nekk ci biir parti bi war nga cee yëg sa bopp. Ku ci yëgul sa bopp ba xam ne xamatoo foo jëm, doo def lu dul bàyyi.
Xanaa noon bi ci biir la ne, parce que man ñi ngi may wax ñooy sempitaal bi yëpp, du ñeneen, du yeneen parti de, yéen seen biir laay dégg ngeen di waxante.
Mais moom laa lay expliquer, c'est-à-dire loolu boo ko seetee am na ci parti yu mag yu ne. Xam nga parti socialiste bi mu fi nekkee, boo ko seetee am na ñu toogoon di dem. Dafa am lu ko waraloon. PDS aussi toll nañ jamono boo xam ne ay nit ñu ngi dem, mais loolu dama gëm ne kenn waru ko encourager. Waxuma ne mënta du am, mais bu ñu ko encourager, maanaam bu mu nekk loo xam ne bu commencé dañ koy bàyyi muy law di wéy. Day yàq. Bu ñu tasaaroo tey, ñii dem fee, ñi dem fi, ñu ne way lii ñu dàq nañ leen parti bi, génn nañ parti bi. Bon, bu ëllëgee, mais li ngay dese ci parti, fekk parti yi ngi am seen doole, ñoom ay nit leen fekk si ñuy gën a am doole. Mais yow foo jëm? Te comme da nga war a xeex encore pour jëlaat nguur gi. Donc il faut que ñu reconstruire suñu parti, mais pour reconstruire parti bi nag dañ ci war a boole ñi nga xam ne parti bi dañ ko nàmp, ñi nga xam ne moo nekk seen deret te mën nañoo dem feneen. Lu nu mer mer, mënuñoo dem feneen. Man gëm naa ne ñooñu ma yëg ñu bokk ci yeneen waaso yooyu, lu ñu mer mer mer, PDS la ñu xam, bu doon seen sago ci PDS la ñuy des. Te gëm naa ne aussi du ñu dem di rangay ay beneen parti, ay APR ak yooyu, parce que nag quand même nit dafay am dignité. Munoo nekk ci politique di politique ba Yàlla jox la nguur, nga doxal, ñu naan liggéey nga ak liggéeyuloo, ñu naan am nga ak amuloo, nga toog nguur gi daanu, nga ne damay dem fekk ki nga xam ne tey askan wi moom lañ jël jiital ko pour dama koy jàppale. Lan mooy dama koy jàppale? Xanaa moom amul ñu ko jàppale. Nañu bàyyi ñu ñu fal ñu doxal, ñun ñu opposé wu. Opposé wu mooy toogal askan wi, bu ñu gisee lu baax xam ne nguur gi def na ko, ñu ne gàcce ngaalama, bravo. Bu ñu gisee loo xam ne méngoowul ak li nga xam ne mooy njëriñu askan wi, mais ñu ne lii kat du fi amee, parce que ñun loolu la ñu doon def.
Donc yooyu, je pense que war naa yomb. Toog 5 ans xaar élection, boo gañee baax na, soo gañewul nga xaar 10 ans, mais war na ku ne. Démocratie loolu moo koy doxal. Waaye buñ ne gañe nañ la rek nga bàbbee ko dem ci beneen parti. Loolu dama ne yéen journalistes yi war leen ko bis bu jot. War ngeen war a teg benn wuy woo xam ne wuy contre les transhumants la. Waaw.
Transhumance, li koy waral it, am na ci ñoo xam dañuy tiit wuti fu nuy làqu bu ñu annoncé mbiri audit. Actualité bi, Babacar Gaye, bokk na ci kàddu yi président Macky Sall ci wàññi d'abord agence ak direction yëfi woon 59 ngir ak yaxanal ak it taxawal kuréel goo xam day xeex ñi am alal ci wàllu anam yoo xam ne daal dëppwul ak yoon. Benn commentaire yu njëkk nga ciy def d'abord.
Benn bi d'abord mooy bu ñu def jël lépp ëmb ko def ko ci genn fas ko ci benn musóor. Naan 59 direction et agence. Dañuy nax Sénégalais yi. Nañ ne wàññi nañ juróom-ñeenti agence ak 50 direction. Te boo ko seetloo, bi ñuy def élection, li ñu waxoon mooy agence dafa ba dañ ko war a wàññi. Mën na nekk comme moo doon thème de campagne am. Tey dafa war a wàññi agence yi nag ba mu doy. Mais waru fi bàyyi agence pour que bu ëllëgee muy seet ci nitam ñi ñu mu ciy jox. Mooy benn commentaire. Ñaareelu commentaire bi, 50 direction yooyu mu wàññi. Mais il faut que mu wàññi 50 direction. Mais El Hadj Assane, seetloo ne gouvernement bi jamono bu njëkk ba ministères yi matoon nañ presque 40. Bu mu juumul. Tey mu nekk 25. Mais kon kay direction yi, àla kulli haal, il faut que ñu dajale leen, il faut que ñu wàññee ko. Loolu aussi buñ ci nax doomu aadama yi quoi.
Direction yi dañoo wékk woon ci ministère yi.
Oui. Direction bu nekk ministère la, amul benn direction boo xam ne bokkul ci ministère.
Donc ministère yi wàññeeku, Direction yi war a wàññeeku.
Direction yi day wàññeeku.
Mais la wàññi ministère yi, wàññi direction yi, mu indi yaxanal gi muy wax. Est-ce que fooguloo ni également quelque part yéen defoon ngeen dépense yu ko matul?
Dëgg la, boo amee 40 ministères ak nga am 25 ministères, dépenses yi dans l'absolu mën nañu wute. Maanaam parce que direction cabinet du cabinet moom mooy coûter cher en général. Mais comme direction yooyu mën na poser problème parce que day am ay doublon de direction. Parce que da nga créer direction boo xam ne mën naa boo ko boolewoon ak feneen, mu nekk benn direction.
Doublon yooyu, seex yooyu, ñoom gis nañ ko ci d'ailleurs ba tàqale leen.
Tout à fait, loolu ñàkkul am na. Mais ci wet ga it am na direction yu ñu créé. Loolu aussi il faut que ñu wax ko Sénégalais yi. Parce que direction moom direction rek la. Te man xam naa ne primature, présidence ak yeneen kuréel am na direction yu bees yoo xam ne amuloon ñun bi ñu fi nekkee te créé nañu ko. Te loolu aussi ci management la bokk. Dañ jàpp ne kuréel yooyu daf yoon dafa maye ñu def leen direction. Mbir mi du rek nekk direction wala ba ñu nekk direction. Yaxanal du fekkee ne ci wàllu ni ñu structuré gouvernement bi la, bu amee alhamdulilah, parce que rek toujours njëriñu Sénégal lay doon. Il faut que bu fekkee ne acte bu lu baax la, damay jàpp ne war nañ ko saluer. Waaye aussi ñu jàpp ne heure bii may wax ak yow, ministres yi ñuy wax ne 25 lañu am na gaa, waaye damay bëgg aussi toujours rek ñu xam ne am na ñoo xam ne tey ay conseillers lañ nekk rang de ministre, ba pare di toog sax conseil des ministres. Kon.
Mais ba tey eggagul seen ab lim yéen moom seen lim, parce que quand on parle de 40 ministres quand même ak ay.
Bu fekkoon liñ defoon.
Ministre détaillé kenn mënul xam ne mu toll woon
Bu fekkoon liñ defoon Sénégalais yi dañ ci d'accord, kon duñ fal Macky Sall.
Ah, kon nangu nga ni.
Kon dañ ko fal ci loolu, non.
Nangu nga ni waroon nañoo changer doxalin bi.
Mais bien sûr.
Ci wàllu woowu, ci limu ministre.
Ci yu bëree bëree bëri. Des réformes devraient être engagées, mais xam nga politique da nga toll foo xam ne contrainte yi ngay am, maanaam li lay xoj, dana dem ba doo mën a bouger. Da ngay bëgg a dindi kenn sax, ñu jëm ci élection, nga ne boo ko dindee mun na am ñi nga xam ne ñoo koy jàppale au plan politique, base politique am, danañ ma contre ba duñ ma fal. Yooyu ay contrainte la. Moo tax toujours nguur, ci premier moment yi ñu la fal ci nga mën a def réforme. Su at boobu weesoo nga commencé am ay jafe-jafe ak ay tolof-tolof. Niveau de vie yi, non, niveau kii, train de vie de l'État, man foog naa ne du foofu. Xam nga fan la, El Hadj Assane? Nañu teg un plan de développement économique bu tax nit ñi di liggéey ci àll bi. Nañu teg plan de développement économique boo xam ne usines yi dinañu dox. Que nañu teg plan de développement économique boo xam ne investissement dina am. Nañu teg plan de développement économique boo xam ne grands travaux dina am, pour que nit ñi am xëy. Yi nga nit ñi bu ñu amee xëy, kenn dootul tal nguur gi, ministre bi lu ñu koy fay. Parce que boo xëyee am nga foo dem, am nga loo suturloo gi ak sa njaboot. Say njaboot bu ñu feebaree nga am la loo leen fajee. Bu ñu war a jàng, dugal leen ci école ñu jàng. Loolu mooy indi développement. Mais def nivellement par le bas, ñii amuñu, kon man ñi am damay dagg seen yëf. Man gëm naa ne loolu du ambition.
Maintenant Tout dépend ci ndond gi ngeen leen fi bàyyil, parce que bu ngeen leen fi bàyyiloon ndond gu baax, xëy na du ñu am soxlay dem di dajalantu.
Ndono gu baax ci lan?
Wax nañ ne budget ba xaalis fekkun fa woon dara, fekk nañ fi ay engagement dépense yoo xam ni tey jii jéggi na dayoo, ak ay bor, ay milliards yu may dégg ne am nañ ko, ne ay bor ak suñuy diggante ak suñuy partenaires.
Alaaji Assane, ku ñu lebal rek dañ la wóolu. Te réew mi, àddina ni muy doxee léegi ak encadrement Fonds monétaire ak Banque mondiale, du ñu lebal benn réew boo xam ne say amoo équilibre grand agrégat yi. Mooy lan? Budget Sénégal, Alaaji Assane, bi ñu may dugg Assemblée nationale 2001, mu ngi nekk 470 milliards. 470 milliards, maanaam 400 milliards ak juróom-ñaar fukk. Tey ret bi ñuy génn réew mi, 2000 milliards la ak 600 milliards. Loolu lu mu und mooy lan? Mooy ci xalaatu président ak ambition, nee na Sénégal li mu doon dundee, dépense bi dafa ndaw, parce que loolu attanul Sénégal. Nañu yokk suñu am-am. Am-am ñaar lañ ko mën a yokkee: ou bien économie, impôt day gën a, nit ñi dañu gën di liggéey, parce que ñu dañoo wàññi impôt bi. Loolu aussi c'est important. Dañoo wàññi impôt pour que nit ñi di gën a fay impôt, mu dugal xaalis bu bari. Ñu fexe ba ci suñu relation ak partenaire diversifier ko, Chine, réewu arab yi ak ñi ñu amoon toujours ñu garder leen, ñu ñuy jàppale. Alal jooju moo indi possibilité ñu am investissement yooyu. Réew muñ am bor 70 milliards, 700 milliards à peu près, même s'il le faut nañ ko wax ne da ko war a fay, mais y a pas de souci. Mais ak Sénégal, bu fekkoon ne bailleur de fonds yi nee nañ mënuñu fay 700 milliards de dette publique, kon kenn duñu ko lebal. Benn banque du signé ak ñun. Benn société maanaam développement économique, maanaam comme bailleur de fonds yi, comme Banque mondiale, SFI wala Union européenne, kenn ci ñoom duñu jox xaalis. Bi ci des mooy, Alaaji Assane, fekk ñu dara ci xaalis ci kees. Foofu itam dañuy nax Sénégal yi. Réew moo xam ne weeroo weer yaa ngi dajale ci ay lempoog ay taxes ak yu demee noonu, liy dugg ci keesu nguur gi ay 70 milliards la. 70 milliards. Ñu commencé mois de janvier, décembre ba mois de mars ñu ngi politique. Entreprise liggéeyuñu, mouvement M23, manifestation, entreprise amul benn entreprise bu dema jël un franc dugal ko ci keesu nguur gi. Boo ko seetloo, yéen ngi fay impôt, limite bi le 31 mars la. Mais boo ñëwee, est-ce que mos nga dégg ñu ne salaire yi fayuñ leen? Te xam nga ñaata la ñuy soxla salaire pour fay at weer wu jot? Presque 65 milliards pour fay solde yi.
Solde liggéeykat yi.
Liggéeykat yi, nguur gi.
Moo ne seen góor gi doon na fi wax ne ku moywul kenn du fay salaire yi, wala boobu da doon xuppe rek.
Non, li loolu moo doon. Comme li ñuy jot ci xaalis, entreprise ñoo ñu koy jox. Ñu toog dajaloo manifester, manifester tous les jours dans la rue. Kenn mënut a génn, kenn mënut a dem, ñu bloqué mbedd mi. Loolu dafa indi récession économique, maanaam nit ñi amatuñu liggéey, donc xaalis du am.
Koom-koom.
Ci foofu la koy waxee. Mais pour revenir ci essentiel bi ñuy wax naan xaalis amu fi, nañu bàyyi loolu. Nañu fexe ñi fi nekkoon, fonctionnaires yi fi nekkoon, ñoo fi ne ba tey impôt. Ñoo nekk douane, ñoo nekk trésor. Ñooñu ñoo xam lan moo nekk ci keesu nguur gi. C'est une hérésie nga naan wuy fekk ñu ci kees gi dara. Sénégal amul kees gi ñuy teg muy am 100 milliards par weer, ça n'existe pas. Waaw.
Ñu des ci mbiri koppar, wax ci wàllu enrichissement illicite. Am na cour bu ñu ciy taxawal ba fal président ba foofu itam. Loo ngeen di wax, tiitu leen fa? Am na ñu wax waxi 430 milliards yu wutali ne mes ci réewu arab yi également foofu.
Mais ki xam ne 430 milliards dafa génn ci Sénégal, xanaa mun war naa wax fi mu jógee ba génn Sénégal. Nañu wax fan la jógee. Nañ ne dañ demoon ci banque sangam, toj fa, jël fa 400 milliards. Dañ demoon ci entreprise tel, jël fa ay milliards, dajale ko, génn ko ci réew mi. Loolu mooy li njëkk. Du ma ci sori ci loolu parce que waxu wu nax saay la pour man. Parce que en tout cas man Babacar Gaye, man loolu daf may jaaxal daal su ma koy dégg. Bi ci des mooy enrichissement illicite. Cour boobu dëgg dëgg, Alaaji Assane, réewu démocratie, réewu droit de l'homme, man ànduma ci. Man d'accord naa ñu condamné, ñu seet, saytu, gëstu képp ku def lu dul noonu, yoon dal sa kaw. Yaa xam da nga bokkoon suñ pouvoir, yaa xam da nga bokkoon ci pouvoir bii ànd ak ñoom Macky Sall. Parce que nag Macky Sall, bu ko kenn fàtte, 2000 ba léegi, ba 2008 moom ñun ñoo ànd. Te lu ne yor na ko ci réew mi, responsabilité bu nekk yor na ko fi. Toog na fi sax bu yàgg ba ci avant campagne bi, Idriss Seck di ko laaj na ko waxal Sénégalais yi foo def 7 milliards Taïwan yi. Kon kay nga xam ne donc Macky Sall moom bokk na ci ñi nga xam ne tey bu fekkee dafa am lu ñuy seet, mais am na période bi li ñu ci géré bëri na de.
Mais nag moom, en tout cas les faits mooy que président la. Xanaa ngeen xaar ba mu fégal.
Déet, ñun du ñun ñoo koy laaj. Moom mi nga xam ne moom moo yor lenge yi. Moom moo tëgg, moo tulli. Nit nag, li ñuy wax éthique dafa am.
Def na déclaration patrimoine am, siiwal na li mu am.
Loolu du leeral laata muy sumb liggéey bi.
Alaaji Assane, yow xam nga ne Macky Sall, président Macky Sall, bu waxoon Sénégal yi ne lii am naa ko ci alal ci diggante 8 at yi ma nekk ci nguur gi, parce que avant amu ko woon. Man xam naa si dara. Kon Sénégalais yi ñu ci baree baree bare duñ jël seen carte di ko woteel. Man gëm naa loolu.
Avant amu ko woon mooy daf ko jëlee feneen fu mooy fu war wala?
Gëm naa ne ci diggante bi mu nekkee ci nguur ak léegi la am li mu am. Te moom wax na ko sax, ay dates yi mu lay jox, ay 2003 lay jox, ay 2004. Boobu ci biir nguur gi la nekk. Te amul benn salaire ministre bu mën a permettre patrimoine bu toll noonu, amul. Parce que nekkoon naa ko nag, nekkoon naa fonction yu nekk ci réew mi, xam naa solde yi ñuy fayee ko ñaata la. Lu tax man mënuma ko am te moom mu mun ko am? Comment c'est possible?
Bu amee bu la gën a ëpp esprit entrepreneur rek.
Defu ko, loolu maa ko ëpp moom buy loolu moom.
Parce que dama dégg rek, dama ci wax ci waxin am na ku ne jabar ji du femme bu teg ci kër ga rek, moom doom daa war a liggéey.
Attendez.
Lan mooñ ci mën a génne ci boobu werante seen digg yéen ñaari langue politique yi?
Alaaji Assane, vraiment du sax sutura ngay wax waxu vie wu privé jàmbur.
Surtout président.
Oui, surtout président. Mais gëm naa ne man sama jabar moom day liggéey, maanaam am na salaire sama jabar, mais sama jabar amul kër. Kër ga ma am 1991 laa ko am man mii, boobu 10 ans avant ñu yegg alternance fii ci Ndakaaru. Ca laayam maa nga ca, mais maa ngi koy suturloo, doy na ma. Naan jabaru diw yemul ci kër, da doon def nangam, mais xanaa man dama leen xamaloon avant ñu jot ci nguur gi. Donc bu ñu wax yooyu, c'est-à-dire man enrichissement illicite rafetul cim réew. Wax fekk nit mu yor alal nga ne ko foo ko jëlee. Ak Alaaji Assane, tey yaa ngi nii, yow liggéeyoo ci gouvernement, mais à suppose nga doon liggéey ci gouvernement, nekk fonctionnaire, di xooslu, di denc, di góorgóorlu. Tey boo amee 50 000 nga jëndee ko tonne ciment, ñëw teg, fexe ba tabax sa kër, di góorgóorlu ba am sa oto.
Ñu dab la rek poñe la bi.
Yemu ci sa benn rakk nekk États-Unis, toog ba mu yàgg mën na la yónnee dara, nga dimbali la nga tabax sa kër. Ñuy oo la nga ñëw, ñu ne la fan nga jëlee sa kër gi? Nga ne way sama frère de dimbaloon na ma, ñu ne loolu bokku ci. Loolu aussi daf dul yoon. Yow yaa war a lay sa alal fu mu jógee. Bu ñu yaakaar ne da nga sàcc, nañ ko xam, nañ gëstu fa nga doon liggéey.
Donc fi loi bi amee solo mooy mu dépassé la yow, dépassé Macky Sall ci boppam, dépassé nit ñëpp Sénégal, doon loi pour ñëpp, ñu moytu injustice rax ci. Loolu mooy wax ji.
Non, dama ko rafetlu, xam nga lu ma rafetlu.
Parce que autant yaa ngi koy rafetlu, autant yaa ngi xaw a ñaawlu démarche bi.
Non, démarche bi non, du loolu. C'est que dafa rafetul ñuy wax ñuy doxalee noonu. Li ñu war a doxalee mooy cour et tribunaux yi ñu am, loi yi ñu am dañu répressif. Su fekkee ne maanaam doyul pour ñi cravacher ñi nga xam dañu laal alal réew mi, mais ñu def loi yokk ko ci, bàyyi tribunal na mu bindoo ak na mu tëddee moom muy atte. Loolu mun naa nekk, mais ciblé benn cour d'exception ci réew yu ay gulaak, maanaam ay réew yoo xam ne amuñ droit de l'homme rek lañ koy mës a déggee. Man loolu
Maanaam doxalinu way nootee la, dictateur.
Mais bien sûr. Moom mun na sellal na def bonne gouvernance, c'est bien. Bu jéego bu mu def, bàyyi inspection générale d'État ak contrôleur état yi ñuy saytu bu baax, def seen liggéey te kenn bañ leen Def pression.
Pression.
Moom tam mu xool en tant que président de la République, jamono bu gisee nit ko defatul noonu noonu, mu rëq ndigam. Moom laa gën a gëm ci coow li dafa bari. Mun na liggéey pendant un an, mu def les comptes de la nation comme ni mu ko waxee woon. Prochain 3 avril bu muy def discours, mu ne waxoon naa leen daa def compte de la nation, def naa ko, fii laa toll. Lii laa gis, lii laa gis, lii laa gis, dogal yi laa jël, dogal yi laa jël, dogal yi laa jël.
Xëy na dañ bañ joxe assez de temps ak ci nga xam ne sàcc, xam nga sàcc nag loo ko gën a may temps mu gën a laax yi. Bu fekkee sàcc ba jàpp nga ko, bien évidemment.
Ah, kon dafa mel ni tey dafa am ñu sàccoon avant ñu ñëw. Wala dafa am ñu sàcc ak ñun ba pare ñu bëgg leen làq, parce que dégg naa audit yi ñu ne dañ koy wutal période, naan dañ koy def 3 ans yu mujj wala 4 ans yu mujj. Lu tax duñ ko def sur les 10 ans? Lu tax duñ def audit ba depuis temps socialiste yi? Parce que léegi ñoom ñu ngi ci pouvoir bi. Loolu aussi du xel. Man je pense que nguur mun na dox te coow man cee bañ a am. Am na lu ma doon rafetlu lu bari ci suñ doxalin. Mooy loolu, maanaam lu ci baree bari da nga daan dégg rek, lu ci bari ñu koy dox, di ko sax junj mu siiw. Fii tamit ñu ngi commencé def. Coow li dafa bari.
Sutura amatul.
Dafa mel ni ñàkkul journaliste yi ko wër moo tax coow li bari foofu. Lu xew pale rek, le lendemain journaliste ñoo koy njëkk yi.
Oto yi yóbbaale nañ seen yos la ñu wax, ba sax ñu ne Abdoulaye Wade ci xibaar mu ngi waaj a porter plainte ndax oto PDS dañ ko caa boole ci bi ñuy buubaale seen 4x4 yeeg yooyu. Loolu am na.
Alaaji Assane, 600 oto, 500 oto. Bëggoon naa bi ko gaa ñi jëlee récupérer comme li ñu wax barki démb. Dañ koy juur fenn nag. Woo Sénégal yi naan waaw, 600 oto yi ñu waxoon sàcc ngeen ko, ñu ngi nii.
Mu ngi nii li Omar Sarr sàkku ci grand jury.
Dafa rafetul ñu naan diw dafa sàcc oto. C'est vrai, président li mu def fii ci réew mi ci wàllu woowu, maanaam équipé kuréel yi, benn président mënul loolu.
Te li gën a rafet, li gën a ñaaw mooy chef de village yi.
Naka la seen parti gën a mën a équiper administration bi?
Loolu amul.
Ah, ñoom dañoo ñëw fekkul oto palais ba, yéen ngeen ni seen i oto.
Fekkuñu oto palais ba mooy lan? Ban oto lañ fekkul palais? Président, xam nga yéen oto la am. Mercedes la mën a yor, mooy oto président. Ak oto sécurité président. Demal seet ndax présidence amul oto Mercedes super, ndax amul oto sécurité. Que Ablaye Wade nag wala que njabootu Ablaye Wade jënd seen i oto. Te barki démb rek maa ngi dajeeg benn waay bi nga xam ne moo ne ma sax moo doon jaay président 4x4 yi ngeen li ngeen dox 8 8 yooyu. Mais mën na ko jënd en tant que responsable de parti politique. Macky Sall, xam nga mu ngi dugg palais ne. Ñaata oto la wax la am? Ñu ne am na 35 oto, 35 oto. Te du def ne ci parti la. Est-ce que tey dañ naan ko wéy wéy sa parti warul am oto? Patrimoine. Mais non, Sénégal yi fu mu jëlee loolu? Benn xaritam moo ko may, xam naa.
Ñu jeexalee libération Barthélémy Dias. Njaboot gi ñoom ñu ngi rafetlu ndax dañoo mas a jàpp ne injustice la. Ay ñooñam ci parti bi naka noonu, njabootu Ndiaga Diouf ne injustice da ci am. Yow ban gis-gis nga ci am?
Entre nous, bu fekkee Yàlla rek moo tax may wax. Man bu doon sama sago, du ñu yegg ci situation bi. Benn, ba nit di dee. Ñaar, Sénégal yëpp di gis nit di jël fetel di tirer ci ay nit. Ba nit faatu ci. Ñuy laam-laamee ne du fetel bi, beneen fetel la buñ gisaguloon. Ñu toog ba mu yàgg, ñu dem ñu ne gis nañ benn fetel. Léegi ñu ne jël nañ liberté provisoire. Ne serait-ce que pour.
Mais quand même y a des experts scientifiques yooyu ñoom, wala da ngay douté wu ci, da ngaa naatable ci liggéeyu ñooñu?
En tout cas sama xel tey na ci mbir mi ni mu doxee. Te it li tax waxuma ko pour parce que Barthélemy bokkuñu parti. Barthélemy rakk la ci man, bu ñu dajoon nga xam ne sama rakk la, mais.
Déggee diis nga baal ma, mais xanaa tiis lu gi da nga koy dalee ca ña jógee ca permanence PDS ak oto, parce que yoon defe naa am na ñu mu ca topp.
Maa ngi ñëw. Loolu yëpp naa ko wax parce que man awma lu may laqal-laqal ci li may wax. C'est que Barthélemy, rien que pour sécurité Barthélemy. Parce que comme daf ko séq ak ay nit, yaa ngi dégg léegi njaboot ji xaw ma sant Diouf. Ñu ngi naan neex lii war duñ ko bàyyi mu jàll. Waroon nañu dal tey parce que Macky déclaration ci campagne mu indi li yëpp. Oui, d'ailleurs su ma nekkee président naa libéré Barthélémy Dias. Kon Macky Sall moom moo libéré Barthélémy Dias. Te ñu yor justice. Te ñu yor procureur, te ñu yor ay juges yoo xam ne ñoo war a atte. Moom président de la République muy dugal loxoom ci fonctionnement justice, te loolu la ñu doon reproché président Abdoulaye Wade à un certain moment. Loolu aussi dama ko rafetluwul. Lu jëm ci maanaam ñeneen ñi nga xam ne ñoo doon ñëw pour.
Nervi yo.
Nervi yi ngeen tuddee nervi, ay nit dugg nañ ci oto ñëw ci wetu kër Barthélemy à des moments politiques. Jamono boobu boo ko seetloo, manifestation yi fu nekk la daan am. Dañ daan jóge fii dem palais. Mais palais këru président la. Waxuma nag léegi ñu naan nit warul dem nag ci mairie. Bu ñu nangoo ay nit di manifester ñëw ba ci buntu këru njiitu réew mi.
Loolu manifester nga ko tuddee wala ak conge la?
Non, Conge mooy da ngay ñëw yor ay arme ba pare jël arme yi jëmale ko ci ñooñu.
dañoo dem songe.
Arme mooy moo xam gourdin la, moo xam xeer la ak lu munta doon.
Mais loolu xew na fa.
Amu fa. Li ma gisan télévision, man gisuma loolu. Li ma gis ma ay nit ñu taxaw. La doon jolli boor bee la doon jógee ca mairie ba jëm ci ñoom. Man li ma gis, Yàlla rek moo tax may wax. Mais dama ne nit dem na fi palais laa wax, di marche jëm palais, di manifester jëm ci kër président. Fii ñu jëm manifester ne dañuy jëm ci kër mairie. Loolu politique la. Jamono bi ñu doon def jëm ci contexte politique la. Bu amee drame boobu, lu nit war a naqarlu la. C'est que loolu bu mu amati, man du ma rafetlu yu mel noonu, ay actes yu mel noonu.
Oto yi ñu fa gis nag ak immatriculation yi ba dem ba xam ni seen dalu parti la génnee.
Moom laa wax, dama ne loolu laa wax ne du yoon que ñu jël suñu oto yi parti, ay nit di ci dugg di dem ci keneen koo xam ne adversaire politique la. Man loolu duma ko rafetlu. Mais joxul kenn aussi droit muy jël fetel di tirer ñooñu.
Babacar Gaye, RFM ngi lay gërëm baax la sant.
Jërëjëf.
Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm. Mu nekkoon seen émission Yoon Wi, président conseil régional Kaffrine di porte parole PDS Babacar Gaye, ci technique bi Aliou Diassé, El Hadj Assane Gueye ci micro bi. Ba alxamis ak jàmm, incha Allah.
Ile Samba dogata.
Publicité sur RFM.